Yu mel ni nag la Usu bañ. Usu tey Public SN TV la bëgg a effacer, gome ko.
Muy noonu seetaan, gis naa.
Waaw, mi ngi seetaan, man gis naa, man mi gis naa ay quelques sagas primatoriales, gis naa ko fi. Mi ngi toog ma toog di ñu seetaan, ndax ñun lay doxantoo, seetaanul benn chaîne Pastef, ñun lay doxantoo. Moo tax plateau bi moo ko naqari, jeeg bi la lay bañ a gis, waaye di nga ma gis par force, di nga ma dégg par force. Léegi nag chaque jour soxol yi gën a dagg, ndax ñu ngi toog samp, da nga ñëw fekk ñu fi, da nga dem bàyyi ñu fi, dégagé ma teg zembere yuuxu def li ma saf. Kokkali la.
Jubilé.
Jubilé. Def sama mbaxal ràcc dellu. Yow nga toog supp à la grimace.
Mbaxal nu mu tudd?
Ràcc dellu.
Nu mel noonu? Loolu ban la, loo ci def?
Dakar ak limon ak cuuca mbay.
Yow.
Ban ban kaani la?
Ak cuuca
Kaani
Tëmbal wala kii?
Non, dama ñaar yëpp laay def, damay def kaañ tëmbal ak kaañ cuqali. Ñaar yëpp laay def. Ba pare nag, ba pare à côté ma def soosu kaan am na.
Cuqali am na.
Nga mooy bu gudd bi, mooy bu gudd bi. Ba pare à côté nag ma defaat sama njamaan daxaar bu baax, def ci mango verte, def ci madd.
Daw santé ay yow.
Paccal limon.
Mais boobu lekku dimanche la.
Dimanche la.
Doo ko lekk di dem fenn.
Dimanche la fay jëm.
Xanaa boobu xanaa bi ñu wax ne day suudee waat yax yi.
Mais yooyu la. Ba pare dama ci sànni ay yoxo, ay yoxo si tooy xepp laa ci sànni. Sànni si pañ tooy ceebu waalo waalo laa baxal waalo waalo laa lay wax.
Kon yow madame, yow da ngay togg.
Togg rek laay def. Togg ak noppale.
Mais yow suñu émission bi, en toute liberté avec Aïssatou Diop Fall, kañ nga ma koy?
Saa yoo ko bëggee. Bu ñu génnee ci xeex bi ci rajo.
Mais boo xam ne boobu doo wax waxu journalisme. Doo Ma beneen Aïssatou Diop Fall bi.
Déedéet. Ma ne la kooku yow laay may public confession.
War nañ xam loolu.
Sénégal yow laay may public confession bu ñu génnee ci raaj bii.
Pas sénégalais yi de.
Déedéet, pas Waaw, ma denc ba Loolu ñu may ñu ko.
Denc ko. Sénégalais ñoo ko war a.
Non, may ñu loolu.
Mais madame nag, gars yi xamuñu ko.
Non.
Non, Yàlla mu def dégâts ba muuru nag ba nga fekk ko.
Bëgg déedéet.
Bu tojee dëkk ba pare, moom fii lay géngoo de. Mais gis nga bu tojee dëkk ba pare, maanaam nii bëri.
Xale yi, xool xale yi di ñaawalaate.
Te gars yi xamuñu.
Mais bi foo nekk, mais da nga teel a.
Bi ko xool di ko xool ba pare di
Non,
Da nga teel a ñuul.
Non, xam nga tax, xam nga tax.
Ba pare man sama émission bi moom laa jël kii, on a kii 20.
Eh eh, Riche, kaay leen taal télé bi, xoolal.
Ma ne ko mais yow gis nga Aïssatou yow tey waaye yow. Waaw, man man bi may génn bi dama miir.
Xoolal bii nii nag, gis nga bii. Xoolal bii nag, xam nga lan la? Bii nag xam nga lan la bii? Bii dama ñëw def situation, eh ben Régie, kaay leen taal télé bi. Dama ñëw def situation, def nii, fekk tamit xam nga kéwaloo aussi lu mu baax baax baax, circonstanciellement dafa laal tuuti ci patriote, mu xaw a saboté waale image et puis tam xam nga matos yi ma yor man yoruñu ko ñoom.
Mais xoolal xoolal xale yi.
Ay xale yu tuuti.
Qui travaille.
De petit gosse, xale yoo xam ne amaguñu sa 20 ans yi mat.
Il mérite
Kii de 21 ans la yor.
Dàq na.
Waaw, léegi yow boo dàqee ñi fu ñu jëm yor seen njaboot, xoolal ñu.
Xale yi 21 ans, xale yu tuuti.
Ah, di manipuler, di liggéey.
Di mën di liggéey liggéey bu rëy.
Te yii yow xam nga ne mag ñoo ko daan def. Boo demee RTS ña xam ne technicien.
Maison de presse boo gis lu mu ndaw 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 am na cinq employés yi fa.
Ouais, surtout des jeunes.
Lu mu ndaw ndaw ay jeunes.
Booy
Des jeunes.
Cinq.
Xale yu ndaw.
Ñii tey.
Xale yi ndekki fa la ñuy reere.
Lépp.
Je jure.
Xale yu ndaw.
Et il ne demande qu'à servir.
Qu'à servir te ba xool dañuy teel a ñëw guddee wàcc.
Yow état nga war a leen jox liggéey, joxoon leen liggéey.
Waaye soxor xool.
Yow yaakaar ni RTS, rajo Sénégal ak Soleil mën nañ jël li fiy génn yëpp ci marché bi par année.
Ma ne la lëkk.
RTS boobu Du ki ngeen doon wax sànq.
Moo fa
Dégg naa daf ko jox conteneur ay caméra ak ay matériel de machin.
Voilà. Kon Tahirou Sarr.
Tahirou Sarr.
Xam nga ne aussi Tahirou moo gisee sawar ba ci xam nga Tahirou tamit quelque part bëgguma wax dara, mais Tahirou tamit.
Mais boobu c'est un patriote.
Waaw, nañ ko nekk jàppale, mais xam nga Tahirou aussi.
C'est un patriote.
Mais Mais moo la benn affaire.
Liggéey Sénégal la ko defal.
Tahirou Sarr, c'est-à-dire lii JP Morgan def 450 milliards.
Moo defal na leen ko.
Barki démb li Invictus levé ci 405 milliards.
Waaw, te dégg naa ma.
Mais Tahirou Sarr mën na ko.
Mais defal na leen ko
Parce que day def, dafa yor société d'intermédiation.
Waaw, yàgg na leen ko def.
État plusieurs fois soxla na xaalis mu yóbbu.
Waaye ñii moo mais xam nga.
JP Morgan mooy yóbbu commission.
Yóbbu waaw, mais xam nga loolu, xam nga Aliou, lan mooy moralité ñii? Mooy sànq Soya dafa wax lu am solo, sama grand bi.
Waaw.
Dana ñii ndax am nañu xaritu démb. Mooy ñii Moustapha Ndiaye mii tamit ñu jàpp Moustapha Ndiaye, qu'est-ce que
Borom ceeb bi.
Qu'est-ce qu'il n'a pas fait à Farba?
Qu'est-ce qu'il n'a pas fait à Samuel? Donc y a gis nga ñii, c'est le karma.
Moustapha Ndiaye.
Moustapha Ndiaye mii.
Moo porte plainte
Samuel Sarr.
Samuel Sarr.
Samuel Sarr.
Moom la ñu utilisé.
Moom la ñu utilisé.
Moom la ñu utilisé.
Merci grand.
Parce que le premier ministre taxaw na à l'Assemblée nationale ni man maa.
Mu tëj ko. Waaw. Mais tu as vu?
Man maa impliqué wu.
Maa téye dossier bi.
Maa téye.
Maa téye dossier bi En mai.
dossier bi.
Alors qu'au début il disait que ni c'est affaire la entre deux privés.
Moo tax ma ni le karma existe. Gis nga ñii, moo tax ma ni ku jaay sa ngor.
Mais Samuel Sarr bi, fépp foo dem, am na fa ndam si yëpp ah.
Ma ni la.
Mais ñu teg ko prison.
Waaw, léegi.
Te dama lay benn affaire, centrale bi bu ubbee. Centrale bi.
Grâce à.
Non, dama la centrale bi rek, bu ñu ko bàyyee ak li sàmm war a def, dootul am coupure te courant bi nañ ko wàññi.
Waaye ñoom loolu xalaatuñu ko.
Mais ñoom duñ ko def, mais nañ dem ba si kanam ñu xool fi mu mujj.
Ma ni la, man daal li ma mën a wax daal mooy li am solo.
Fan la ñu mujjee ak Diomaye président?
Ah, rajaxe dem gis naa maire bi Aïda Mbodj ñëw toog. Aïda Mbodj ñi nga xam ne keroog gis naa ko, wax dëgg Yàlla, sama bàjjen la. Mu waxal fi lu garaaw Abdou Nguer, naan wax yu garaaw naan Abdou Nguer.
Saaga na ma 17 fois.
17 fois. Xam nga vraiment.
Non, ñoom Ñoom boo leen ñoom.
Non, c'est grave, c'est honteux.
Critique la ñuy wax saaga.
Critique lañ tuddee Critique mooy saaga.
Waaw, ñoom critique lañ tuddee saaga. Waaw, vraiment, mais c'est quand même dommage.
Mais moom Mais bul fàtte ne Aïda Mbodj tuddee na fi Ablaye Wade.
Tey nag Aïda Mbodj. Fantomas.
Fantomas.
Wallaay.
Booboo gën a garaaw.
Ba pare démb démb gis naa ko mu toog.
Te
Diomaye président mi nga xam ne Oussou rey na ko ba yàgg, man dama jaaxal.
Rey na ko bu yàgg.
Bu yàgg ci xool jamono législative ba ñu paree législative ya.
Mais ñoom rek ñooy waxu Diomaye président.
Ba pare.
Mais yow le président bi nga xamante ne moom nga duppee sa bopp ba naan Diomaye président bi muy faloo ba léegi musu ko woo.
Ñëw ba xoolal, fàtte na leen. Te Musu leen woo, musu toog ñoom. Ba pare xam ne gën a dee grand mooy ña ma gis ñu toog foofu mooy ñi nga xam ne waa Pastef yàpp nañ leen, gejj nañ leen, keccax na leen. Aïda Mbodj, Ndeye Khady Ndiaye yàqate na ko mu ni pat. Guirassy, Guy Marius Sagna toroxal na ko. Léegi après ku nekkoon seen truc, Waly Diouf Bodiang bi nga xamante ni ñee sax nawlawuñu ko. Moo toog Reug Reug Bodian. Léegi ak ñeneen ñoo xam ne kenn xamul ne ñu accroché wu ci benn truc, xam nga ñooñu.
Et puis il était venu juste pour faire passer un message.
Mais c'est tout, hein, c'est tout.
Message am la bëggoon.
Te jàllale na ko.
Fan la Mimi ne woon?
Mooy quand il faisait le
Mi woon non, da ngaa Mimi temps yi fu mu ne Mimi xataraay nu ci Mansour Faye ba sonn, xataraay nu ci Macky Sall ba sonn, waaye ñii ñoo ko nawlowul. Mais c'est bien fait pour eux, parce que xam nga ñii nee naa ku gis ñi àndoon ak ñoom fu ñu mujjee ak Atepa, fu ñu mujjee ak Alioune Tine, fu ñu mujjee journaliste yi àndoon ak ñoom, ñi porté woon seen combat, ànduñu tey, ñu ngi bëgg a dee. Fu ñu mujjee ak Tahirou Sarr mii, mujjee fa ak Moustapha Ndiaye, ni fa mujjee ak keneen ak keneen. Moo tax ma ni c'est très bien fait pour eux.
Te ñu ngi commencé ñëw.
Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñu ngi ñëw, ñu bari ñoo xam ne dina leer ci kanam. Kon
Fa ñuy toog ci prison ñu ngi naan ku ma waxoon ni.
Lii dina am.
Waaw.
Ah, moo tax ma ni la.
Mais ñu dangay gëm Yàlla.
Dañ teel a jébbalu.
Gis nga, xam nga lu neex.
Da ngay gëm Yàlla. Parce que yow ñii ñoo la defar.
Wallaahi.
Nguuru Abdou Diouf, Senghor.
Bato nee na ba borom kër ga.
Waaw.
Ma ngay yóbbu, kaa leen jël caabi ji.
Waaw.
Xoolal fi ñuy jeexalee daal mooy li ma wax rek tout le temps. Mooy non, jox kii, jox leen, ñëw leen, ñëw leen jël. Waa kër yi dañu ñii dañoo dëkk na est-ce que dañu waa pat.
Tëjal kon. Tëjal ñu dem kon.
Dama sonn. Ñu tëj.
Tëjal.
Ubbi leen. Waaw, léegi man li am solo mooy fu ñuy tëjee mooy wax dëgg Yàlla li soo yaa wax rek mooy nañu soo yaa wax ko, Aliou Sow wax ko, Duudu mi jaar fa, Uma Fay jaar fa, mooy ni ñi toog fii ñëpp ñoom ëpp expérience. Donc tey ba ñu toogee ba wax boo dënkañee mooy fii Sénégal kenn mënu fi noppiloo kenn, kenn mënu fi noot kenn. Prison bi ngeen yor kenn ragalu ko, ku ngeen fa yóbbu mu tëdd noppalu. Ma sama genre nga damaa bëri bor, bu ngeen ma fi yóbbu ku nekk prison doo fay bor. Ma taxaw ne écoute, je suis en tôle moi, bah écoute, j'ai pas de thune. Ma dem toog fee soccu di waxtaan ak Ndella Madior Diouf, dégg nga, waxtaan ak Tabaski Ngom bi na bi jotaay bu rëy, waxtaan ak kii, dégg naa Mbodja Mbaye ma nga fa, Mbodja mu dem toog wax naa Mbodja Mbaye, dégg nga, nga temps yi célibataire la, Mbodja Mbaye jàng ba ñu yoree kër, dégg nga, ma toog foofu di rëkk di zembere def la ma saf, dégg nga, di jëwusu matin ba soir, dara di jëwusu rek matin ba soir, di jëwusu di foog lu ma saf. Loolu dong la demee fii. Kenn ragalu la, kenn tàppetu la, yaay ñëw fekk ñu mos dem capp daw. Ñun nag ñu ngi nii toog, incha Allah rabbi semaine prochaine Cour suprême di nga ñu dégg. Fi ma jeexalee nag mooy woowaat tous les organes de presse, les 381, boo leen wekku ci kenn. Ku amul sax njógu avocat jar na nga dem lebi ji, lebal woo avocat yóbbu ñu dëri leen ci Cour suprême. Bu wekku ci kenn, def leen ni ma def. Semaine prochaine Cour suprême dinañ prononcé wu ci jeeg bi. En attendant nag usul mi bañ a dégg dina ko dégg, mooy tu n'es pas notre président de la République et tu ne seras jamais le président de la République du Sénégal. Tu ne seras toujours qu'un premier ministre éphémère, le premier ministre le plus éphémère de l'histoire, te doo dugg ci histoire. Suñu plateau bi nag, yal na Yàlla suñu borom bi sàmm ko, Di ñaan Yàlla dëgg-dëgg, grand Soya, officiellement laa la ñaan, sama xaj kilifa nee na ma Soya téye ko, parce que dëgg-dëgg tey niveau grand Soya, maa ngi lay ñaan tous les samedis.
Incha Allah.
Nga ñëw fii toog. Yàlla Yàlla di may jot bi.
Amiin.
Di ñu may wërgu yaram, di ñu may tal bi. Ñi fi toog ñëpp, xoolal ñaar ñi dem, ñu ngi fanaan Ndumbelaan. Ñoom ñëpp doon li ma wax, l'appel de la nation. Ñu fanaan Ndumbelaan, xëy suba ñoom ñëpp kii mun ñu ko fay. Te comme li ma wax tout le temps, xam nga aussi mi ngi naan dañuy fay fii, fay ma fi kenn. Aw ma sax droit, aw ma sax lu ma leen fay, mënu ma leen fay.
Ku leen mën a fay?
Ku leen mën a fay? Yow ku la mën a fay? Ñii ku la mën a fay?
Ku leen doon fay fay fan ngay tibbee?
Omar Faye xam ne benn ensemble Fay na sama salaire 2 mois. Ne parle pas de Aliou Sow, li nag Aliou Sow yi rek fay na sama salaire 5 ans. Soya bi ni mu sol ak oto bu Soya gaare, Soya gis naa ci caméra de surveillance yi oto bi ko bu Soya jaaj mii, oto bi mu gaare rek du morom oto usu yi namuñu nam oto usu kii. Duudu mi dana songu Duudu mi nga xam ne bu ñëwee fi di dee deelu.
Lu mu def moo ko tey.
Lu mu def moo ko tey, bu jógee di dee deelu ak dama saraxe.
Ko tey.
Bu jógee dama tayle, dama saraxe, dama jaay àdduna, te lépp lu ma am, su ma amee benn am na 35, ndax ba muy am aw ma, ba muy yor yoruma, ba may tedd tedduma, ba pare mu nekk bras droit sëñ Mbuub.
Kilifa gu mag gi.
Kilifa gu mag bi, un multimilliardaire. Dafa nay nag, sëñ ngaa dafa nay.
Moom wax na ko sànq.
Waaye sëñ ku nay la, waaye nayul ci kii.
Nayul ci kii.
Waaw, sëriñ ne Duudu nee na.
Man de.
Voilà, nayul ci yow.
Nit ku baax la.
Nit ku baax la. Ba pare sëriñ ku am kóllëre la. Xoola xale yi nee nañu Pastef, patriote du Sénégal, téere bàyyi galaay takk dee tekki dee cum xale yi te Pastef, patriote du Sénégal, téere bàyyi galaay yëpp. Moo tax ma ni Public SN TV nag, usu xol bi dina dagg, dina jooy ba dagg, dina xëm, dina xataraayu, waaye Public SN TV forever. Public SN TV mënuloo ñu tous, ñu ngi ci ginnaaw Yàlla suñu borom bi.
Macha Allah.
Te bu soobee Yàlla, boo ñu fayee fii ñu tàq fee, toog di la zembere, dagg sa xol, li nga bëgg a dégg ak li nga bañ a dégg di nga ko dégg fii. Mooy premier ministre kot dong kese nga à vie. Mbokk yi, kon ñu leen gërëm, leen sant. Round bi dellusiwaat samedi prochain ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Restez connectés, may leen ñu doole, may leen ñu force. Ba leen fàtte nag ne info public mooy Public SN TV, Public SN TV ak info public mooy Aïssatou Diop Fall. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko, le temps dem mos dem capp daw. Merci à tout le monde, merci à la régie ñoo fi jaaroo.